Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ziar, di leen ndokkeel tamit ci bés bu sell bi di ajuma ji. Di wax rek tey, comme niñ ko daan defee saa su ne, à chaque fois bu réew mi soxlaa rek, ñun dañuy dem lijjanti ki nga xamante moom la réew mi soxla. Te coow li bëri na ci moom fan yi, muy ci digganteem ak Pawlish Mbaye, digganteem ak ki nga xam ne moom lañ naan Mara Niass. Bëri na wax yi ni nga xamante ni échange le jeu de mots la. Ahmed Cissé mi ngi wax, Mara Niass mi ngi koy jox, Pawlish Mbaye tamit mi ngi génn dugg ci diggante bi. Mu mel ni coow loolu sénégalais dañ ko bëgg lool noonu ci diggante Ahmed Niass, Mara Niass ak Pawlish. Ñu ngi naan ko Serigne, waaye moom nee na lu Serigne, Cheikh la. Ñu bàyyi ko rek balaa boobu mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Cheikh bi, nuyu nañ la.
Fay naa leen, di am mbégte teew file, di nuyu ñi leen di seetaan fuñ mën a nekk, di am kontaante sekk ak yow waxtaan, di la dalal jàmm tam ci sa kër, incha Allah.
Jërëjëf cheikh bi, waaye balaa ñuy commencer rek, dañu mës a gis sa benn interview, ndax dañ la yàgg di topp, ñu ku soppoon wala ku sopp sax sa façon de communiquer la, maanaam sa communication. Dañ la dégg benn jour am benn ndaw su la woowee sëriñ bi, ngeen ko duma sëriñ, cheikh la. Lan mooy différence su sëriñ ak cheikh, ak lan moo tax nga wax ko loolu?
Sëriñ wareef la, mooy ki jàng ba pare di jëfee lu mu jàng, ba pare di ko jàngal ay doomi aadama, ku koy sëriñ. Loolu nag du lu ñuy donn, du lu ñuy abale, mais lu ñuy jëf la. Su ma ne du lu ñuy donn, nekkul ne ku sa baay doon sëriñ mënoo ko doon, waaye da ngay jaar fa sa baay jaar, am responsabilité lam yor pour nga mun koo doon. Loolu laa bëgg a wax. Man nag duma sëriñ, ndax yoruma responsabilité boobu, te ni may doxalee ni may waxee, sëriñ du ko doxalee, du ko waxee. Kon pour respecter sëriñ si sax den ma ci war a génnee. Waxuma ko it cheikh laa, dama ne ko Cheikh laa tudd, ma yem ci. Suma tur mooy Cheikh Ahmed Cissé, moo nekk su may kayit. Aw ma benn responsabilité ci diine, du ma imaam, du ma xaadi, du ma mufti, du ma noddukat. Kenn laa rek ci jullit ñi. Te bu ma doon identifier suma bopp ci biir jullit ñi, dama naan ci ñu sàggan ñi laa bokk, ñi nga xam ne dañuy defi bàkkaar di ko jéggalu Yàlla, ñi nga xam ne wóor na leen ne bu leen Yàlla toppee du baax. Man ci ñooñ laa bokk, mais ameewuma responsabilité sëriñ, kon mënuma koo doon.
Mi ngi noonu. Kon nag ci wax ji rek mu ko mu ni bi mu ne duma sëriñ, cheikh laa, mooy cheikh la tudd, Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye dañuy desandi rek ci jeu de mots yooyu noonu, parce que lu yàggul dara dañ la dégg nga wax génn ne Yàlla da nga koo ragal waaye bëggoo ko. Mu mel ni da nga ni tamit wóoluwoo Yàlla ndax ay pexeem. Te Olof Njaay dafay faral naan Yàlla da nga koy boo bëgg, gannaaw ba nga gëmee Yàlla da nga koy wóolu. Lan moo tax nga ni Yàlla gëm da nga koo gëm, bëggoo ko, waaye tamit wóoluwoo ko?
Loolu affaire yi Olof Njaay la, moom moo xam lu tax mu ne Yàlla da nga koy wóolu, mais man gëwma loolu, ndaxte Yàlla dafa wax yonent Yàlla Moussa ne ko: yow Moussa, bul naagu ci sumay pexe, dontule da nga dee ma àttale ba yóbbu la aljana, bul naagu sumay pexe, ndax sa maam Adama moo la fa jiitu woon te génnee naa ko fa. Su Yàlla waxee yonantoom Moussa ne bul naagu sumay pexe, kon xaw ma man mu yées mi lu may xaar. Yàlla mënuma ko wóolu, ndax wóor na ma ne sañ-sañam rek ay daw ci man, te lu ko neex rek lay def, ndax mën naa génn mu terale ma gaynde mu lekk ma ba mu suur. Yàlla mën na loolu. Ñàkk a wóolu Yàlla ci suñ biir moo tax ñuy jox nit permis na ko war ngaa mën a dawal. Bu dee den gëm ne Yàllaay dogal, loo ko defee test pour jox ko permis, bàyyi ko mu dawal rek. Waaye gëm nga ne bu mënut oto mën na rey nit, nga ne ko jëlal permis. Ñàkk a wóolu Yàlla moo tax ñuy xool suñu wér-gu-yaram. Su dee Yàllaay feebar, Yàllaay faj, looy amee docteur? Maanaam li ma wax du lu bees, du lu ñaaw, mais déggin bi la nit ñi amut. Yàlla mënuma ko wóolu. Te yonent bi dama ko bëgg, ndax moom mooy jëmmi mbëggeel. Moom mbëggeel rek nga war a séq ak moom. Waaye Yàlla dañ koy gëm, kennal ko, wéetal ko, bul ko bokkaaleeg dara. Loolu laa séq ak moom. Waaye su Yàlla taxawee, yonentu taxaw, ci misaal, xam nga Yàlla ak yonentu mënuñoo taxaw ndoor, mais ci waxin bi nga mën a dégg, man yonentu laay tànn ci kaw Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla. Li tax mooy Yàlla amul kilifa, amul ku ko yar, amul règlement bu tënk Yàlla, lu ko neex lay def, comme li xale lu ko saf lay def. Yonentu nag dafa am kilifa, den koy yar.
Moom wax na ne Yàlla yar na ma te rafetal na suma yar. Dafa sàmm kóllëre. Su neexee Yàlla mu may ma doom, su subaa mu rey ko.
Waaw.
Dama naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mu jeex. Yonentu sañu taree suma doom. Waaw, maanaam li may wax du sa xam-xam, lu oyof la.
Dëgg la.
Mais formule bi ma ko waxee la nopp mënta dégg, mais su ma ko tojee rek nga ne ah ok. Cheikh Abdou Khadir Jilani dafa ñëw rek romb nit ñi ne leen mulki, ñëpp xool ko, mu ne akbaru min mulkillah. Su ma nguur gee gën a mag nguur Yàlla, dëkk bi fàq. Ne xéeféer la. Benn waaju am xel na leen wax du ngeen ko laaj. Yéen a toogoon de, mu ne mooy boroom xam-xam bi. Boroom wilaaya la, mu ne leen nguuram moo gën a màgg nguur Yàlla. Ñu ne déedéet, lii xéeféer la, nan la nit di waxee nguuram moo gën a màgg nguur Yàlla? Biñ ko laajee, mu ne jamono ngi ñëw nit dina ko tontu. Baye Niass moo ñu ko leeralal. Mu ne lim bëggoon a wax mooy Yàlla nguuram gi bis bu jaam ñi jeexee rek mu jeex. Ndax wax na ci Alquran ci suratu Rahman ne lépp dina jeex ba mu des man. Kon ñi taxoon muy nguuru loolu jeex na. Waaye Cheikh Abdou Khadir Jilani Yàlla la am te Yàlla du jeex. Mu mel ni lu rëy te du dara. Waaw, mulki akbaru min mulkillah. Maliki yow mi diin dafay am benn jamono kenn rekee doon buur mooy Yàlla. Après bu ñu àttee ba pare day jeex, ku ne dem, nguur ga jeex na. Waaye boo amee Yàlla, allahu baaqi huwa alxayu laa yamuutu, du dee du jeex. Ba pare dafa am yenn kàddu wax ko Yàlla tagg la, mooy amoo yar, amoo kilifa, amoo ndey. Xam nga mënoo maa tim ne ma amoo ndey.
Waaw.
Soo ma ne diw du sa baay, saaga nga ma. Mais boo ko waxee Yàlla tagg la. Lam yalid walam yulad. Wax yi moo yi laay fooyee ci seen xel yi mun a am attention joxe li ma bëgg a joxe, mais du dara. Boo ko tajee ci xam-xam du dara.
Est-ce que du loolu sax moo tax yow nga ni Sénégalais yu bari yow ak ñoom bokkoo leen fi ngeen di xalaatee?
Non, du benn, du benn. Yow tamit saay-saay gi ne ci moom, man dama ko bëri le. Ñoom grossiste leen, man détail leen, man grossiste la ci Sénégalais yi. Dama ko am. Kàccoor gi ci ñoom dafa ne ci man, maanaam man seetu sénégalais la. Li nga gis ci ma de moo nekk ci askan wi. Mais fenn laa leen te ne mooy foowuma.
Foo.
Foo maanaam.
Foo.
Waaw.
Comme niñ naan sénégalais dafa
Dafa foo, man foowuma.
Li nekk ci yow ngay wax.
Waaw, loolu rek laa leen te ne. Mais ñun ñëpp benn leen a photocopie leen de. Ci machine bi ñu génnee yëpp benn la. Mais sénégalais tey bëggul simple. Même ci biir sëriñ si ñiy wax dëgg sax duñ leen gëm. Bu nit ñëwee nga ne ko dellul sa yaay mu ñaanal la. Jaamul Yàlla te ragal ko, dootoo ko gis.
Dëgg la.
Doo lekk dërëmam. Waaye su ñëwee acaca allahu akbar nuñ la nangamee mu jox la 40 millions, bu paree naan daf maa tappale. Maanaam dëgg sax boo ko waxee jigéeni sénégalais doo ko takk. Dafa am ku ñuy wax Ndey Amit Tin, dama ko bëgg, ma dem di ko ngoro. Ma ne ko fase naa ñetti jabar. Wax lépp mayuñ ma jabar. Te loolu la lislaam wax, waroo nëbbatu. Boo fasee juróom neel fase naa juróom. Boo fasee 100 neel fase naa 100.
Nga ko wax loolu yow.
Waaw, maanaam ni ma lislaam jàngalee ngoro laa tari aw ma jabar. Parce que bëgguñ dëgg.
Léegi boo bëggaatoon jabar?
Nii laay demee de. Boo bëggee sëy, boo bëggul ba xam ne Yàlla dogalu ko. Du ma soppeeku pour lii wala lële, ndax dama xam ne Alaaji Abdoulaye Niass mu ne rafetal leen wutin bi, li nga gore di ba am ko, boo gore woon am ko.
Dëgg la.
Man mos naa fen jigéen ba takk ko te demul, ndax sëy dëgg la. Cosaan bi bu fa fen bokkee rek day tas.
Kon mi ngi noonu.
Comprendre Donc tey man du ma nangu.
bi maa ngi lay comprendre.
Bëgg naa la rek teggi li ma lislaam jàngal, te bul fàtte ne sëy du yow rek. Mooy yaa ngi tànnal say doom ndey. Ndax doo ruus ëllëg nga xool sa doom ci biir bët, xam ne bi ngay ngoro ndeyam danga ci dugaloon fen. Jaru ko. Te bu dee ay daanu jaru ko. Moo tax man su ma ñëwee li am laa lay wax, boo bëggee toog, boo bëggul bul dem. Am na jigéen bëgg ma, mu ngi Amérique, mu ne daf may jox kayit Amérique, ma ne ko man du ma sëy. Am na lu bari loo xam ne soo koy wut da ngay xool cosaan bi. Dafa am solo.
Waaye cheikh bi, bu ñu wéyalee ci émission ba léegi, dañ gis lu yàggul dara nga daje kenn ci plateau, nee nga du coow, nee nga du histoire, waaye sénégalais jàmmaarloo lañ ko gisoon muy Pawlish Mbaye. Nee nga waroo leen woon bokk plateau parce que waxi dof lay wax, te yow xam-xam ngay wax, da nga am loo xamante ni moom lan la sénégalais xamee ngay jaay garab, moo tax ñu invité la plateau, te moom ay waxi dof lañ ko fa indee. Ñu gis ngeen am lu ngeen fa jotee, Ba mën naa ko tuddee ay menaces, mais comme que tuddee woon nga ko menace, mais man menace laa ko tuddee jub ci. Joxoon nga ko délai nag, te délai mi ngi dem ba léegi gisaguñ dara.
Xam nga Sénégal, bu mbir amee, ñoom dañuy tànn fait divers bi, moom leen choisir ndax moo leen di dundal. Mais nit doo ko àtte ci sa sentiment, danga koy àtte ci acte ak situation.
C'est-à-dire?
Seydina Omar fekk na ku sàcc. Ñu jàpp ko, dem këram, fekk dara newut fa. Mu ne si booxuma la jullit ñi toog ba seen mbokk di xiif, ku ko sàccul dafa ñàkkoon pexe. Mais doomi Macky Sall bu génnee sàcc bay, den ko war a rey ndax bàyyi may buuri réew mi. Nit danga koy àtte ci waxam ak jëfam. Tey mënuñoo indi Serigne Mountakha, Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Mouhamad Mahi, ñu ne dañuy waxtaane diine l'islam, ñu ne Wally kaay toog. Non, mënul nekk, amu fa place. Man su ma demoon ba Vogue fekk fa Pawlish, moo ma war a wax loo fi def, mais du man maa ko ne fii du sa place. Mais waruñ maa mun a woo plateau di waxtaanee xam-xamu sëriñ, ñu indi Pawlish teg, kooku mënul nekk. Bu dee dëgg rek la ñu bëgg, pas dama la neex wala dama la soof. Li am benn loolu laa wax, mais ñaari gañaa am nen. DJ Yves mi def loolu, bu dee dafa bëggoon plateau am buzz, am na ko. Moom réussir na, ndax kuy wax ku la déglu nga bëgg. Te émission boobu bokk na ci yu gën a siiw ci at bi.
Waaw.
Moom réussir na. Man yeey naa Pawlish, ndax nee naa amu fi place, waxi dof la te yëfi dof la def, jóg di attaquer nit. Ça veut dire que man li ma ko doon jiiñ, moom daf ci lekk ba suur. Dama ko doon jiiñ dem moom mu lekk liir bi. Comprendre yaa comprendre? Mais sénégalais dañoo tëb lii yëpp, xamuñ ko. Ñoom xam nga fu ñu concentré. Waa ji dafa soof quoi, Pawlish da koo moy, munu ci dara, kii dafa miin di tëkku nit, waxoon na ko diw, wax na ko nangam, parce que loolooy dundal réew mi.
Mais tamit plateau taamu nañ ci diversité. Boo maanaam boo invité kenn koo xam ne dafay wax xam-xam, nga invité keneen koo xam ne ci mi ngi yëngatu ci beneen fànn.
Xam nga waxi sëriñ leen doon wax, parce que boobu li may wax ne maaraange tiriyaan nit ñi moo def bës. Indi nga major, moom ci télé lay liggéey, da daan invité sëriñ si. Indi nga Cheikh Ahmed, xam-xamam màcc na ci, indil victime teg ko. Am plateau bu mat. Bu dee njëriñ rek nga bëgg. Pawlish amu fa place te loolu mënut a am justification. Mais lu tax mu def ko, bu doon ne bës la, moom réussir na ko, kooku moom foog ñu nangu ko léegi.
Mais cheikh bi, yow fan nga teg sax ba mu jugee di la ataay, fan nga teg ni bu yegg si woon ak joxoñ ba mu la joxoñ, bu yegg si woon day daanu?
Wóolu suma gàllaaj ak xam suma gàllaaj kese, amul leneen. Wóolu suma gàllaaj ak xam ko. Xam nga nit ku nekk li nga xam rek nga xam. Waaw, tey yow am na loo ñemewut a wax ci micro, am na benn dof boo ko tàlloon mu wax ko. Da nga xam gravité micro bi, da nga koo xam. Moom xamu ci dara. C'est ça, dama xam li ma takk te bëgg doomi aadama te bëgguma di lore. Ma ne ko bul ma joxoñ.
Mais
Xam nga bu doon ni rek mën nga waxtaan ni te doo ko jox, maa ngi yow ñu ngi waxtaan mais joxoñante wu. Pourquoi joxoñ?
Mais kon gàllaaj googu noonu, est-ce que jaroon nga koy takk? Ndax comme que bu la joxoñee ñëw jëm jub si la daanu, yow nga tekki gàllaaj gi ngir bañ koo lor, est-ce que jaroon nga koy takk? Ba comme que yaa ngi ciy xalaat ni gàllaaj gi kat mën na def lii, jarul woon nga koy takk.
Xam nga tey gàllaaj bu bon da nga koy ut pour nit ku bon. Bi ma koy wut nekkul woon ki ma war a dajal plateau, kooku waxtaan ak leen war a seq. Mais maa ngi koy wut ngir ki ma bëgg a boom ak yéene maa def lu bon, ma mucc ci moom, waaye mu jàkkaarloog la ma yéene woon. Soo demee ne ba mu war a ñëw manifester ci contexte boo ko soxlawutoon, da nga war a nekk service savior, da nga war a nekk muccalaakoon buy musal nit ki. Ma ne ko bul ma joxoñ, soo ma joxoñee du la jëg. Lii rek laa ko wax, mais après dañ ko tourné, menacé na Pawlish Mbaye.
Te ba léegi yaa ngi ci fi mu taxaw ci délai bi nga ko joxoon.
Si, ndaxte li ma am man, bu demee ba nit jéggi dayo boobu te dara jotu ko, amatul solo ma takk ko. Kon moom day am dëgg, moom it mu ne gàllaaji sawkatu lal la, kon day mujj doon dëgg. Te wax dëgg Yàlla, su ma ndigg li ne bu ma ciy takk dara te munut maa musal ci kàttanu Yàlla, ma teg ko.
Ah, bëri na tamit, bëri na ñu koy def, néew moom ngay def. Bëri na sëriñ soo xamante ni bu ñuy génn wala bu ñuy dem plateau dañuy takk 100 gàllaaj yoo xamante ni xëy na ñaar yee cay baax, yeneen yëpp périmé nañ.
Waa ñoom la, man ñaar rek lay takk, bii alxuraan la, bii zulmaniya.
Kese mënuma takki téere, ñaar kese, te situation ba situation laa koy takk, bu jeexee jeex na.
Pawlish Mbaye moom noonu déggante woo leen gannaaw loolu ba léegi, parce que sénégalais, comme ni ngay wax, sénégalais dañoo foo coow li mën na bëri, ñu wax jaar ci suuf baalu wala ñu jaar ci suuf. Est-ce que moom it bu jaaroon ci suuf baalu yi di nga ko baal?
Non, man jotewut ak man, suma gàllaaj la amal affaire. Xam nga man mënaluma Pawlish dara te man merewuma ko.
Yow kon Kon léegi même yow boo ko baaloon, jéye ji war a ñëw tamit du tee dina dal ci kaw.
Du mën a. Su fekkoon ne man mi moom baal naa ko, dinaa ko mën a wax pexe bu muy def, parce que avant loolu soo seetaanee suma benn vidéo, dama génn subateel fii di entraîner, kenn topp ma wax waxi dof, Sonko faalewu ma ko, dafa daanu, sapeur moo ko jël si. Def naa ko suma vidéo. Waaw, donc man aw mag moom affaire, jotewu ma ak Pawlish dara, suma bopp laa tal. Mburu bu amoon gàllaaj takk ko ci wetam, moom na dem rek, mais nekkul ne man la amal problème ba ma koy baal.
Kon non, mën a xaar ci fii ak 5 jours lu war a mën a dal Pawlish?
Ah, xam naa ne de képp ku ko bëgg di nga ko yërëm de.
Fan yëpp ñu ngi koy gis tamit moom muy génn di wax ni dara dalu ko, nee na sëriñ si benn saar rek lañ mokkal ñoom ñëpp, ku ñëw di ñaan benn saar boobu lañ lay dóor. Est-ce que da ngaa bokk ci sëriñ soosu, wala bu 5 jours yi passé wala délai bu passé te loolu dalul, est-ce que du am dëgg sa kaw?
Moom dafa xamul sax lu muy wax. Sëriñ si mënuñ dara lu mooy benn saar, ça veut dire que saar bi dafa tuuti, ko xamul alxuraan. Benn aaya sauvé àdduna, nga jël saaru lëmm ne loolu rek leen xam, te moom saar ba mu jël moo tax ñu am tey ay shérif, ndax moo sauvé yonent. Dañ ko liggéeyoon ba karawam di ruus, ba su àndut ak jabaram sax di génnee la muy ànd ak bu àndoon ak jabaram, dem ba xàmmeetul nit ñi. Yàlla wàcceel ko 11 aaya muy ñaari saar, nga xeeb loolu. Ça veut dire que Pawlish xamul dara ci alxuraan. Mais sénégalais gis nga xooluñ sens bi ñu ngi koy ren wax, pourtant wax na dëgg de, gars yi naasi rek la ñu mokkal naasi, parce que dafa suufee, xale bu judd rek mokkal naasi. Naasee sauvé yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su passé wallaahu yasimuka mina naasi, da koo xamul. Te nga xëy suba teel xool sa ndeyjoor jàng juróomi falaxi, xool càmmooy jàng siis naasi, Yàlla ci boppam sax mënu ci yow dara keroog. Lu mu la war a mbugal da koy xaar. Waxuma jaam ñi de, moom Yàlla da lay xere sa mbugal.
Loolu am na solo.
Donc pour wax la ne xamu ci dara benn ñaareel ba, Sëriñ Fàllu Mbàkke den ñëw na ko diw de lépp lu bon mu ngi ci, mu ngi gën a am, mu ne ko noonu la, Yàlla bu la bëggee dóor dalay bàyyi nga yëg ba ci kaw ngir soo daanoo jël bi métti. Pawlish jo tooñ nga. Nga tourné waat di wax rek noonu la, boo waree daanu jël bu métti, Yàlla da lay yéegal ba ci kaw ngir soo daanoo sa ndong la mën a toj.
Jamono ji lii 5 jours nga ko joxoon, tey la ñuy.
Non, dama ne su ma toogee 3 fan, toog ba bis bi del si dara jotu ko, ma dëgg-dëgg ma tekki suma gàllaaj, ma koy sànni te dootuma ko takk. Commencé nag ut ay garde corps, ut fetal, ut leneen.
Kon léegi bés ba bu dellu see te dara kiiwul Pawlish, nga woowaat média bi ñu ñëw nga sànni gàllaaj.
Woowu ma leen woon, ñoom ñoo ñëw, ñoom suñ ñëwaatee rek ma dalal leen. Man du ma woo kenn, waaye ku ñëw ma dalal la. Damay tekki sànni, xam ne amul njëriñ. Lu mënta jàpp Pawlish, man ndax dana jàpp ku tekki dara?
Ndax yow da ngaa jàpp ni Pawlish tekkiwul dara?
Non, moom moo ne waxi dof lay wax. Amul benn métier ci askan wi. Amul société, amul liggéey. Waxi dof lay moo ko wax, moom moo présenté boppam ne waxi dof lay wax. Gàllaaj bu la munta musal ci Pawlish Mbaye ci kanami àddina. Waaw, loo koy doyee nag, ñu waxante dëgg.
Wax dëgg Yàlla. Ah.
Li may wax lu leer la di.
Léegi bu ñu jógee ci Pawlish Mbaye, dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy ndeyu mbill gi, moom moo waral coow lépp, muy Mara. Ganna sa digganteeg Mara, balaa ñu ciy jàll, am na ñoo xamante ni ñuy génn def ay vidéo, génn nga nee nga xaj boo jegee borom mu moom sax dalay bëgg a song, maanaam mu mbaw la. Kon ñi nga nit ñi gis ñi génn def vidéo yëpp di dal sa kaw, dangaa jàpp ni Mara moo leen yónni?
Non, jàpp ma loolu. Dama gëm ne te dama xam ne moo leen yónni, te ay xaji Mara leen dañ koy maral taatam.
Ñi génn def vidéo ñëpp.
Ñoom ñëpp. Te li gën a yéeme, musuma gis ko fooyee ni ñooñu.
Ñiy defal Mara vidéo.
Ñoo may jox information. Xoolal, soo ma rusut wax ma dëgg, du ma Yàlla.
Voilà, information.
Fu may xamee information yi may wax ci Mara?
Bari na information yi ba ay.
Ñoom neen la.
Xamante ni ay appelam yoo xamante ni.
Ñoomi neen la, ba ci bu muy fase jabaram ne sawkati lan la. Ñoomi neen la, ñoo ma koy jox. Man du ma dëmm, du ma jinne.
Moom bëri na information yoo xam ne génn nga ko ci moom te moom ba léegi génnul weddi ko.
Non, mënu ko weddi. Lenn daal la weddi. Bi mu demee Seneweb tey, ñu ne ko da nga àndoon ak Cheikh Ahmed dem wuti caga, mu ne leen du dëgg. Et c'est vrai, man musuma wax loolu, waa Seneweb ñoo ko wax, musuma ko wax.
Lan nga waxoon? Lan nga waxoon dëgg-dëgg kon? Parce que nee nga moom.
Non, dama ne àndoon nañ rek dem cité mixta.
Waaw.
Mu ngi fa bàyyi woon benn kooba, jote woon nag moom, wàcc ci oto bi jox ko xaalis, mën a tuta dellu ginnaaw, ma dellu oto, mais pas dañoo wuti caga. Ñoom niñ formuler question bi, waxewu ma ko noonu. Moom loolu rek la weddi, ne bu amee na jigéen ñi, mais ba tey waxul na dugal suma vidéo, waxul na génnee suma audio, waxul loolu. Ñi mu ko wax, su ko waxoon rek yow teg léegi tey nga gis xutu xata mara.
Kon.
Xutu xata cër la, mooy ci ginnaaw fa lay nekk, da nga koy gis.
Kon nekkul li nga nekkoon di wax, nekkul ay menaces yoo xamante ni da nga koo teg ngir.
Yow dinaa puus suma bopp ba yegg si fii. Ma ne bu Mara waxee yónneew ma na ñëpp gëm ne fenkat la, foog nga ne cuunee naa noonu. Yow mi xam wax di déglu waxkat, du ma Kounkandé de. Yow mul asura ma xotti géej gi ñu yegg ci nga bañ na Mara yegg.
Kon da ngaa gëm ni Kounkandé moom it dóorkat la.
Non, mais yow xam nga ko.
Ah, xam naa Kounkandé.
Maanaam su ma doon joxe prix ñi dàq fen ci Sénégal, Ousmane Sonko, Kounkandé laa koy jox.
Yaa ngi tooñ de.
Non, su ma xalaat laa wax de, xanaa libre ma pour wax ko. Non, bu dee libre ma nga dicté ma.
Libre nga pour wax lu la.
Nangul ma ko.
Mais.
Prix fen bu ma ko doon teg Sénégal.
Waaw.
Sonko, Kounkandé lay seet kuy jël première. Mais troisième position moom Mara lay doon.
Classel, jox ma cinq classement, cinq ñi dàq fen Sénégal kon.
Ci suma xalaat.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Premier.
Kounkandé.
Deuxième.
Mara Niass.
Troisième.
Cheikh Bara Ndiaye.
Quatrième.
Babacar Touré.
Cinquième.
Mass Mboup.
Sixième.
Waaw, pour man ñi ñoo dàq fen ci réew mi. Suma xalaat la nag, mën naa juum, mais lii laa xalaat.
Xalaat nga ni ñii ñoo dàq fen Sénégal?
Ci réew mi, waaw, wax dëgg Yàlla. Surtout Babacar Touré, est-ce que du jël place yi Kounkandé?
Babacar
Parce que Babacar Touré fenkat bu sérieux la. Moom day fen intellectuel yi, maanaam fen ci xam-xam. Babacar Touré day jël dëgg teg nii, teg nii, teg nii, li ci diggante bi mooy doon fen. Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye nag?
Cheikh Bara moom leeral na boppam, ne na ñëppay sóob, yërëm na ko jàpput ne dañuy sóob ba sóoboo. Moo ko wax non.
Yërëm na.
Mu ne ñëpp dañuy sóob, yërëm na ku xamul ne nit ñi dañuy sóob ba yow sóobo, maanaam sóobkat la moom. Mu ne bu mu ne ko Ablaye Lo seetaan ma alxames ma layal Ousmane Sonko ba nga xam ne ñi koy layal mënuñoo lay. Waaw, moom dafa mën a fen ba yëg ne dafa mën a fen, mu bég ci fenam. Félicitations.
Mi ngi doon joxe nga sa classement ñi nga xamante ni jàpp nga ni ñoom ñoo dàq fen Sénégal.
Waaw, franchement.
Waaye dañ lay topp boobu ba léegi, mu am kàddu yoo xamante ni sénégalais ñu bëri buñ ko daan wax dañ ko daan wodd, te yow kàddu yooyu doo ko wodd, te bu ñu waxee nga ni alxuraan bi ñuy jullee Yàlla da ciy wax directement.
Xam nga tey olof dafa dem ba yàqu. Xam nga jeune mooy ndaw. Mënatuma la wax ndaw si ndax den koo jigéenal.
Waaw.
Su ma la doon ndaw si nga ne ma mais tonton looy wax ni, te ndaw mooy jeune. Comprendre nga? Lu ndaw mooy lëf. Soo ne lëf sax ñu ne odd ko, kii dafa xamadi ko waa, mais lëf mooy lu ndaw.
Mais yow ci jeu de mots yooyu noonu ngay ñëw ci ngay naxee sénégalais yu bëri.
Maanaam Non, pas nax, ci lay jaarale suma message ndax dama leen xam. Man dama def opération xam dëkk bi, xam nu ma war a waxee ak ñoom te du ma gaañu, juumuma. Maanaam mag ñi ñoo oddu saaga ba suñ la daan saaga del naan sa lëfal ndey, tudduñ benn awra.
Ah, tudd nañ awra kay.
Mooy lan? Mu nee naa la lëf mooy lu ndaw. Père Mangone taxaw na direct direct ne ndiw nit day dem ba nangam sóobu ci lëf.
Soobu ci dara.
Merci.
Mais.
Merci. Kon xam nga lëf du saaga.
Non, dafa am benn.
Baye Niass toog na ci gàmmu ne ma waxal leen as lëf ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi.
Maa ko dégg ci kaset.
Mais.
Mais du saaga.
Comme tubaab bi li muy wax, un mot n'a de sens que dans un contexte. Lëf buñ ko waxee foofu noonu dara lay signifier, mais tamit am na fuñ koy tuddee sexe lay signifier.
D'accord na, mais sa gis-gis la, foog nga nangu loolu yow tamit.
Nangul naa la ko.
Merci, mais lëf mooy lu ndaw.
Mais tamit dina signifier awra.
Non, dafa mu ngi mel ni tey dubara mën na firi kàpp, mais mën na firi lépp lu nekk ci ginnaaw. Fii awra la.
Jigéen karawam awra la, mais buñ ne awra fu sa xel di dem, mais le vrai mot awra, kawaru jigéen ci awra la bokk. Donc man dama opéré sénégalais, xam nu may communiquer ak ñoom, di jàllale suma garab, di jaay te duma tooñ kenn, mais ñoom ñoo bëgg lu rëy. Xam nga, dafa am benn baat buñ daan taggee nit, am benn xeet bu ñëw yàqu ko. Suñ ne nii dañu ne katal ndeyam, ñu dem ba buñ la meree na la katal ndeyam, ba katal ndeyam saaga la.
Kon début bi nekkul woon saaga.
Non, non, non.
Lan la woon? Lan la doon signifier?
Maanaam buñ daan bàkk xale bu góor bu am jom, leen daan wax katal ndeyam. Katal ndeyam.
Ka nga xam ne ndeyam la tal.
Ndeyam la tal. Mais léegi ñemeetuma la ko wax te du saaga. Pour wan la ne olof dafa am orma, mais orma yooyu mu rafetal léegi boo ko waxee mu ñaaw. Kon kenn neen ko fa bàyyi rek dem wax dëgg-dëgg wax bi. Comme dañoo ormal jigéen ba ne lëf, soo ne lëf saaga la. Léegi te ñoo bàyyi lëf dem tudd ko ni mu tudd ci wolof. En fait egg neen ci dayob orma ba tey soo waxee loolu ñu ne da nga xamadi. Lan nga mën, mënatoo mucc. Loo mënta mucc nag da nga koy affronter. Sénégal mënoo wax ba mucc, noppi taxulaa mucc. Waxal li nga bëgg a wax rek. Mu des si nit ñi seen understanding.
Jeex na sëriñ bi, waaye bu ñu duggaatee fi ñu nekkoon, comme que wax nga ci ormaak yooyu noonu ba bañ génn. Léegi sa digganteeg Mara la ñuy wax ba léegi. Vidéo mi yooyu noonu nga xam ne yor nga ko. Nee nga autorisation ngay xaar. Tey jii nii ci guddi bu Mara génnoon def live wala mu def vidéo ne Cheikh Ahmed lépp loo am ci man génne ko, est-ce que di nga xaar pour vidéo yi génn?
En fait moom Mara du cuune.
Lan ngay xaar kon boog pour génne vidéo yooyu?
Xam nga tey Yàgg na, waaye man li ma la wax sànq, dama opéré dëkk bi ba xam leen.
waxee yàgg na.
Gis nga Sénégal ku am dëgg wax ba ñu yóbbu ko kaso teg ko benn place. Gis nga kuñ jaay ba mu jayeexu. Non, non, non. Gis nga ñii di ma tàllal micro. Bu ma doon am vie duñ ñëw de. Mais bés buñ ma jàppoon kaso duñ ma fekk. Da ngay xaar bañ génn. Waaw seex bi yaa fi ne woon nangam tëj neen la. Dama ami mbokk, am ay xarit, am ay am di jàmmi, am soxna, am doom. Bëgg a defanteeg Mara ba tëj suma bopp rëbës gële, dara jaru ko. Parce que données personnelles doo ko partagé. Mais dama ne man doomi buur laa. Buur du fen ci mbooloo. Na Mara ne yow neel suma vidéo ma pompe ko mu jeex. Kese. Léegi nag bal baa ngi ci kaam, su noppee rek am naa ko.
Ñaata vidéo nga yor?
4.
4 vidéo am.
Waaw.
Nu.
Benn jigéen bokk ci ak sa morom. Du moom kenn de. Vidéo taat neen kese nga toog, loolu du problème. Bu ma la fekkoon ci douze photo la, du ma la fekkee dara di. Boobu ayut di.
Quatre jigéen yoo xam ne duñu ay soxna.
Waaw, kenn ki moom dafa xees pecc. Comme naar. Te cité mixta la.
Vidéo yooyu mën nañ koo gis?
Non, lu seyoon.
Ah.
Lu seyoon.
Pour confirmer génn kanam Sénégal. Parce que
Déedéet, confirmation wuti ko. Ni nga ma lijjante ba ñëw ci man, lijjanti ko na ko lenn rek lay xaar. Cheikh Ahmed daal waxam ji bëri na ci internet bi, nee na mu ngi ak say taat.
Mani parce que am na ñoo xamante ne bi ñuy contesté sa garab yi, da nga leen a jox. Ne leen bu am bu efficaceul ngeen génn ci télé bi weer.
Suma yëf la. Léeg-léeg taati Mara la.
Kon léegi mënoo ñun mënuñoo am accès ci taati Mara.
Non, non. Mais su ko joxee rek ma def ko. Waaw, su boobaa ngay xam dóorkat la wala fenkat la.
Léegi quatre lomotif yu Mara nga yor.
Waaw.
Léegi nee nga kenn ku xees la. Te kenn bokk ci ak moroom soxnaam.
Non.
Te kenn du ci soxnaam. Est-ce que mën nañoo xam en direct nga wax kan moo la jox vidéo yooyu noonu wala?
Ay nitam.
Ay nitam moom.
Parce que man xaw ma Mara. To be honest, ñu waxante dëgg, xaw ma ko. Dafa ma tooñ.
Ngeen jote sax?
Mu ngoog moo jël suma photo. Posté ko, amu ci droit, suma photo la. Amul benn droit ci def ko.
Waaw.
Ba pare saaga ma. Xam nga man damay wax ne nit ñi mënuñ saaga. Mara Niass war na ma xool na ma man du suma nawle.
Mais lan moo lan la fan la loolu jógee? Est-ce que moom dafa jéggi?
Non, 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 dafa daanu léegi. Ñëwoon na fi pour ma dimbale ko mu amaat bës, mu ne suma communication, wallahi tallahi, suma kër fii. Ñëw na fii. Mais comme bëgg na ma dimbale ko, dafa am fu mu war a jaar. Bara Ndiaye sénégalais la. Am na droit def analyse. Mu analyse, ma analyser.
Mara ñàkk lu muy def mel ni xarub cogg. Di jëndee Baara Njaay man. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ngir bégal Baara Njaay, mu di ma xas, di ma saaga ngir Baara Njaay. Loolu góor gu jàmbaar du ko def. Góor da ngay am confiance. Gis nga man dëkk bi fii dañ ma damay toog ay Gambien ay neen ko génnee dëkk bi. Macky Sall bu amoon droit jaay Sénégal mënu koo jaay te teewuma.
Lu tax loolu?
Dañu moom dëkk bi. Man ku ma bokkalul raay bi moo la wàccee wala Murtani nga jógee ñëw. Dañu moom dëkk bi.
Waaye buñ toppee loolu ba léegi dañ lay gis nga ni ñaata soxna nga am sax d'abord?
Man am naa ñaar. Léegi luy problème bi?
Non, da nga ni am nga ñaari soxna. Ba pare teewul yaa ngi xool ci xale yi, yaa ngi fat ci xale yi.
Xoola tax ma takk leen di.
Mais
te dese naa ñaari espace, non?
Non, ci fat gi la ñuy wax.
Non, fat naa sumay jabar. Yow yaa ngi nii, fat naa la, baati olof la, dama laa fat ba nga mën a toog suma kër de.
Kon est-ce que mën nañoo dégg ni ci say soxna nga yem?
Su ma déedéet, yow ma sumay soxna, ndax su ma si yemoon du ma toog ak yow. Ñii nii duñ suma soxna, mënu ma cee yem de.
De waxin laa la wax.
Fi ma déggee rek laa tontoo. Xam nga niveau yi duñ benn. Fi ma déggee rek laa tontoo.
Est-ce que ci ay say soxna nga yem ci wàllum jigéen? Est-ce que yaa ngi seq?
Yàlla tere ma yem ci, des naa yeneen, dese naa ñaar.
Ci séq, est-ce que yaa ngi séq ak yeneen i jigéen?
Maanaam ndax maa ngi njaalo?
Waaw.
Non, bàyyi naa njaalo.
Mais yaa ngi ci woon daal.
Waaw di. Maa ngi ci woon di.
Mës na naa dégg ngay wax sa préférence ci jigéen. Lan mooy sa préférence ci jigéen?
Waxoon naa ko bi nga ko déggee kee, loo ciy laaja?
Man parce que man li ma lay laaj yëpp man daanaka xam naa ko, mais internautes yi nga xam ñoom ñoo may suivre, ñoom ñoo tax ma lay poser ay questions.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy su caaxaan paasee, waxin bu nekk dafa am place ak anam, mais jaam bi ci kanami boromam, mboolem ñaawteef bu mu ràng boppam rek la gën a baaxee. Xam nga kenn mënut a waat ne man du ma def bàkkaar. Mais mun nañoo waat ne yonentu du bàkkaar. Lu taxoon Yunusa ne moom ci bàkkaarkat yi la bokk? Lu tax yonentu di jéggalu? Yooyu yëpp ay point la. Moo war a tax nag ci màndu teg xam-xam, man bu may wax dama naan maa bon, maa nangam, maa nangam. Mais man soo jege woon ak cigarette fii ma feebar. Mooy ba may wax ne ku mel ni Gabriel Kane dem na ci sëriñ bi, ñu ne bu mu fa dugg, te ma ne leen te ñun dañuy tux, naan sàngara, laal ci jigéen ñi ba pare toog, sëriñ bi dinañu recevoir. Man du ma naan sàngara si saa sax mosul dugg suma gémmiñ. Pour wan la ne nekkul niñ ko déggee ne kii dafa def ba pare taxaw ne maa def nangam. Bàkkaar doo ko ndamoo. Parce que gàcce la sa diggante ak sa borom. Wala bi dafa toog ba mu yàgg yëngal boobu, ñu ne ko lan la, mu ne ñaaw na rek. Même bu ñu Yàlla jéggaloon ñaaw na. Waaw, mu ne ñaaw na rek suñ diggante ak borom bi. Ñaaw na ba pare. Ndax balaam ñuy bind dafa tàggu malayka yi, malayka yi ne ko ah Yàlla, da ngay bind ñoo xam ne dañuy yàq suuf si di tuur deret. Ñooñu njëkk a accusé. Yonent Yàlla Adama bañ ko bindee dafa tisooli ne alhamdulilah, malayka yi ne ko yarhamukallah, mu ne keroog la xam ne dina def luñ ko yërëmee. Jox la àjjana ak lépp, waaj aaye la benn garab. Garab goo xam ne mënut laa suural, xër dugal ko ci mu lekk ko. Biñ ko wàccee ci àdduna, añaan dugg doomam, mu rey Xaabil ak Haabil reyante. Noonu la ñuy demee ba fabrication am, ba sos am, ba lu ne am ci nit ñi. Lépp lu malayka yi waxoon Yàlla, ñun def neen ko. Kon ñun gàcceel neen suñ borom, moo tax ñaaw na rek. Mus nga déggee aaya bi nii? Waaw, man nga toogal.
Waaye sëñ bi, balaa ñuy tëj dañuy wax ci coowal Bambaly Seck ak ki nga xam ne mooy Tida. Comme que sénégalais nga, war nga cee am coow li. Ba nga ko gisee, nan nga ko gisee sax?
Moo du dara yow. Non, am ci problème.
Noo ko Analyser yow?
Ma ko analyser, mu dem jëli doomam.
Gëm nga ni moo ko jur?
Si, man moom foofu laa mos di taxaw, ndax gëm naa ne moo ko jur moom. Man moom loolu laa gëm. Te xale bi am na droit am baay. Bambali yow la du yow, yow leen joxañ, demal def test ADN nga dugal ko ci Faramaren fii. Mbootaay gu wéy jekk, woykat yi yàgg neen ci lii, du problème. Waaw, baayam yi, pas baayam yi moom yi ko jur, mais baayam yi ci woy jaar neen ba jàll, ñii am neen nangu, ñii am bañ. Donc bu fa jaaree ci yoon bi mu jaar, looloo fa ma drogue, jigéen, xaalis.
Moo am ci milieu.
Moo am ci milieu artiste. Man de xaw ma benn artiste bu mën a waat ne musta tux, musta naan, laalul drogue,
ci jigéen.
Laalul ci jigéen ñi. Artiste woykat musuma Sénégal fii ku ko mën a waat génnal.
Cheikh bi, tàggatoo.
Su fekkee nga am cofeel ci man, jërëjëf. Soo ma bañee, nga ñaanal ma Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet Sénégal, ñu dalaloon tey Cheikh Ahmed Cissé. Mi ngi noonu, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, dañ leen koy
Man su ma paree na pare naa, xaaral ma noppi mu tàggatoo. Waa, tàggatoo.
Non, garaawul, jërëjëf.